Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey la mercredi 21h. Léegi chaque mercredi 21h, nouvelle histoire. Histoire bi ñu indi nag tey dafa nekk histoire bu doy waar sincèrement. Naka la demee woon? Dafa amoon benn xale bu góor koo xam ne ñoo ko doon wax Omar. Omar nag nekkoon ku jantal, koo xam ne papaam da daan tukki di ñëw. Omar, papaam da daan dem France di ñëw, donc moom moo nekkoon prince te koñ ba. Ci noonu nag Omar nekkoon ku baax, góor gu jantal, góor gu baax xol, koo xam ne vraiment amul woon benn problème. Omar nag daf doon génn ak benn jigéen, benn jigéen boo xam ne ñoo ngi ko doon wax Fatou Seck. Fatou Seck mii nekkoon ku rafet, waaye papaam professeur la, maanaam day jàngale. Fatou Seck ak Omar nag ñoom ñaar ñoo doon génn, te ñoom ñaar seen relation bi war na mat 2 ans, maanaam 2 at. Ñoom ñaar nag dañoo bëggante sincèrement parler, ndax Omar mi dafa bëggoon Fatou Seck, Fatou Seck aussi dafa bëggoon Omar. Ñoom ñaar nag ñu nekkoon ci jàmm, nekkoon ci salaam, ba waa koñ ba ñëpp xam nañ ni que Omar mii ni jour bi takk jabar, Fatou lay takk, ndax vraiment seen relation bi 2 at duré na ko. Ci noonu nag bi ñuy continuer di génn, di génn, di génn, dañoo toog benn weer, Omar nag daal di gis beneen jigéen, beneen jigéen boo xam ne vraiment Omar aussi da ko commencé bëgg, koo xam ne ñoo ngi koy wax Nabou. Nabou nekkoon na benn xale bu jigéen bu rafet, ku amoon fulla, amoon fayda, waaye Nabou dafa jàngul woon, moom jàngul français. Moom dafa nekkoon xale bu jigéen boo xam ne xamul dara, ay affaire de technologie xamu ci dara. Mu nekkoon nag ku innocent. Léegi nag Omar bi mu gisee Nabou aussi, mu daal di koy doxaan nànk par nànk, nànk par nànk, ba Nabou aussi daal di nangu. Ci noonu nag Omar nag am nag léegi ñaari gel. Première gelam bi muy kan? Muy Fatou Seck mi nga xam ne moom moo nekk doomu professeur bi. Te Fatou Seck nekkoon ku intellectuel, ku mënoon a jàng, ku amoon xam-xam, am classe, am personnalité. Buy xëy di jàng, yow danga koy admirer ndax boote waayam ak rafetaayam. Léegi nag ci noonu Omar mi doon dawal ñaari jigéen yi, doon dawal Nabou et puis doon dawal Fatou Seck. Waaye nag yéen a ma gën a xam, Omar gelem bii di Fatou Seck da ko daan nëbbu. Waaw, da ko daan nëbbu. Fatou Seck mësul xam ni que Omar am na beneen gel koo xam ne moo ngi tudd Nabou. Moom Fatou Seck mësu koo xam. Waaw, comme nag Omar góor la woon, ah, comme que nag takkagul jabar, am na droit am un gel ba quatre gel, ndax sama mbokk jigéen ñi aussi ñoom tamit, comme que amaguñ jëkkër, am nañ droit am un far ba cinq far. Xamante nañ bu baax a baax a baax. Yow bi may xool nii, ah ah, yow bi may xool nii, ah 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 ah, xamante nañ nag, xamante nañ. Ah, maa ngi jégalu de bu fekkee benn tonton ma seetaan wala benn maman quoi. Mais ci noonu Omar nag daawoon doon gérer ñaari jigéen yi. Waaye nag benn jour dafa am lu xew. Lan moo xew? Papay Omar dafa ñibbisi. Waaw, Omar papaam dafa ñëw. Bi papaam ñëwee daal di woo Omar. Omar bi mu ñëwee, baayam ne ko toogal ñu waxtaan. Omar daal di toog. Papaam ne ko: Omar, fi mu nekk nii man mag laa. France ba may liggéeyee nee, actuellement dama retraité, te il faut yow mii ma yóbbu la nga remplacer ma foofu noonu. Te léegi wax naa ak tubaab bi ba pare, ñoom nee nañ pare nañ pour yow nga dem continuer liggéey ba ma fa naan def. Léegi nag il faut que nga takk jabar, il faut nga takk jabar, nga am statut marié, maanaam ñu xam ne que yow mii nekkatoo célibataire waaye marié nga, pour que nga mën a dem jël liggéey boobu noonu, ndax liggéey boobu liggéey responsable la. Léegi nag damaa bëgg nga takk soxna, te boo takk soxna, takkal ki nga bëgg, ndax seen mariage bi daa war a durer, ndax sëy nekkul benn fan, 2 fan, 3 fan. Sëy à vie la. Yow sa jabar dalaa war a suul wala yow nga suul ko. Léegi nag comme que xale nga te gis naa jigéen ñaa ngi dugg te génn ñu bari, damaa bëgg nga xool ci kenn nga takk ko, nga yóbbaale ko. Ci noonu nag Omar benn daal di kontaan. Kontaan na ndax day dem France, ndax foofu moom vraiment ñëpp fa bëgg a dem. Waaye d'une part dafa jaxasoo, jaxasoo na Ndax moom fi mu nekk nii dafa am problème de choix, ndax bu ñu waxee dëgg rek, Omar ñaari jigéen ñëpp ko nopp. Fatou Seck dafa bëgg Omar, bëggoon na ko lool, te nag amut lu mu ko du defal. Léeg-léeg sax Fatou Seck da jënd ay cadeau, ay parfum di ko defal Omar, ndax vraiment seen relation bi duré na 2 at te ñoom ñaar mosu ñoo am problème. Nabou aussi bëggoon na Omar, parce que sax Nabou moom affaire de relation yi moom mosu see dox, ndax papaam dafa naqari woon deret, waaye moom daf ko nangul Omar ndax da koo bëgg. Wax na ko sax, nee na ko: "Omar, man ay relation yii nii sama baay nanguwul ko. Boo gisee ma di ko nangu en secret, di jël risque, c'est parce que dama laa bëgg. Te vraiment man bu fekkente ne yow ay caaxaan moo la tax a jóg, danga ma koy teel a wax ñu bàyyi." Waaye Omar danga daan wax ne ko: "Man caaxaan taxumaa jóg, dama laa bëgg te dama lay takk." Omar kàddu gii nga xam ne moom la doon wax Nabou, même kàddu moom la doon wax Fatou Seck. Te ñaari jigéen ñëpp am nañ yaakaar que ni un jour Omar dina leen takk. Ñoom ñaar ñëpp am nañ ci yaakaar bu 100%. Waaye Omar moom moo amoon problème de choix, xamul ndax dafa war a takk Fatou Seck, xamul ndax dafa war a takk Nabou mii nga xam ne jàngul waaye noonu la naay see. Ci noonu nag Omar demoon ci benn xaritam. Omar bari woon na ay xarit, waaye njëkkoon naa dem ci benn xaritam. Bi mu eggee, mu tegal ko affaire bi, ne ko papaam nee na ko daa war a takk soxna, sinon du mën a dem France. Waaye moom de ñaari jigéen yi nii xamul kan la ci war a takk entre Nabou ak Fatou. Ci noonu nag xaritam bi ne ko: "Man de su doon may yow nga jël Fatou, ndax Fatou intellectuel la, Fatou rafet na, Fatou jàng na. Donc boo demee France moom dina mën a lire, dina mën a bind. Waaye Nabou mii nga xam ne jàngul, jongul, dalay teg coono kotu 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 kot. Man de bu doon may yow da nga jël Fatou, jëlal Fatou Seck ndax intellectuel la." Ci noonu nag Omar ne ko: "Waa baax na, dinaa ci xalaat." Omar bi mu demee néegam toog di xalaat li ko xaritam bi wax, est-ce que daa war a takk Fatou Seck mi nga xam ne intellectuel la, te ñun ñaar seen relation bi mat na 2 ans? Waaye xol bi moo parewul pour choisir, ndax xol bi su xalaatee Fatou Seck day neex, mais aussi bu xalaatee Nabou xol bi day exploser, te xol dafa nekk loo xam ne neexul contrôler sincèrement. Omar nag daal di jaxasoo. Léegi nag Omar dem ci yaayam, daal di koy wax situation bi. Yaayam ne ko: "Ah, man de ñoom ñaar ñëpp gis naa leen, gis naa Nabou, gis naa Fatou, waaye de ñoom ñaar ñëpp koo jël rek baax na. Man de sa yaay duma choisir à ta place. Yaa yor sa xol, yaa bëgg. Xoolal ki nga xam ne moom nga bëgg, xoolal ki nga xam ne moo fees sa xol, nga takk ko. Man daal loolu laa lay conseillé, sama doom." Waaye Omar daal amoon na problème pour choisir entre Fatou ak Nabou, mu sonnoon loolu nag. Papaam daal di koy woowaat ne ko: "Ah Omar, man de ba léegi déggaatuma la. Damaa bëgg nag nga def lu gaaw, ndax papier yi dañ ko war a lijjanti. Gaawal takk soxna, fi mu nekk ni yow kott laay déglu." Omar ne ko: "Waa papa, d'accord, incha Allah dina takk, il faut ma jël benn décision." Léegi nag Omar bi mu jaaxlee demaat encore ci benn xaritam. Waaw, Omar demaat encore ci benn xaritam, daal di koy expliquer situation bi, ne ko moom de daa war a takk soxna, te ñaari jigéen ñi xamul kan la ci war a choisir. Pour wax dëgg rek, ñoom ñaar ñëpp la bëgg, ñoom ñaar ñëpp la nopp. Xaritam mu ne ko: "Ah bon?" Omar ne ko: "Waaw." Xaritam mu ne ko: "Dinaa la jox benn secret, dinaa la jox benn plan. Plan bi boo ko appliqué, yow sa jëm bopp di nga choisir facilement." Omar ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw, plan bi ma lay jox nii, boo ko appliqué laa la wax, yow ci sa jëm bopp di nga choisir après." Léegi nag Omar daal di koy déglu. Xaritam bi am benn affaire bu mu ko wax. Lan la ko wax? Dañoo xëy suba teel, Omar nag daal di Defar néegam bi, defar néegam ba mu nice, décoré ko ba mu lépp, ba lépp macha Allah, def fa ay cadeau, ay téléphone, ay yére mariage, lépp mu def ko ci néegam boobu noonu. Léegi nag mu daal di contacter kii ni Fatou. Mu ne ko: "Fatou, suba de à partir de 21 heures dama am ngandum maami surprise bu ma la war a yëgal, te loolu moom il faut nga teew." Fatou aussi daal di kontaan, kontaan ba bëgg a dee. Biñ xëyee suba teel, Fatou sañse, capp-cappal, diw, raayu, biiñu, wañaaru ngir la ngir dem xooli surprise bi nga xam ne moom la ko Omar mii di préparé la. Bi Fatou demee dugg nekk Omar, daal di toog, gis suuf noonu ay cadeau yu bëri, mu daal di kontaan. Moo ko Omar ñu nekk fa doon waxtaan. Omar ne ko: "Tey moom boo gisee ma invité la fii, c'est parce que dama am ngandum maami surprise bi ma lay wax." Fatou ne ko: "Lan moo xew, Omar? Ay Omar, gaawee ma, gaawee, maa ngi tiit de." Mu ne ko: "Incha Allah mercredi bii di ñëw dama lay takk rek." Fatou daal di kontaan: "Lan? Non, danga may nax, loolu dëgg." Omar ne ko: "Wallaahi, mercredi bii di ñëw dama lay takk." Fatou daal di kontaan, excité, di sauté, kontaan bi bëgg a dee, kenn mënut comprendre plaisir am bi ndax mbégte bi. Léegi nag Omar daal di génne robe mariage bi, daal di ko koy wan. Fatou gën a kontaan ndax robe bu rafet la ko Omar daal di jëndal. Fatou ne ko: "Ay Omar, ay Omar, tey sagal nga ma di. Omar, ñëpp nee nañ ma doo ma takk. Omar, ñëpp nee nañ ma doo takk. Omar, tey nga créer ma nouvelle bii nii." Ci noonu Omar aussi daal di génnee beneen boîte, boîte boo xamee téléphone bu cher moo ci nekk. Mu ne ko: "Lii moom laa lay jox comme premier cadeau." Fatou nag vraiment kenn mënut natt mbégteem ci jour boobu noonu. Léegi nag moom ak Omar ñi nekk di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba benn donné, maanaam ba à un moment Omar am lu mu ko wax. Mu ne ko: "Fatou nag," mu ne ko, "2 at man ak yow ñoo ngi génn, te 2 at mosu ñoo def dara. 2 at affaire bi yaa ngi ma koy nëbb. 2 at affaire bi nangoo ma koo wan. Te yow mercredi bii di ñëw, incha Allah, man ak yow ci la ñuy sëy nag, ñu nekk jëkkër ak jabar. Te gis nga lu ma def tey, dama laa créer cadeau bu surprise, yaa ngi kontaan, xam nga sa xol dafa neex." Fatou ne ko: "Ah vraiment sama xol neex na, sama xol neex na sincèrement. Yow moom xaw ma lan nga bëgg, waaye loo bëgg rek tey moom, loo bëgg rek Yàlla na jàmm." Omar ne ko: "Ah man de su ma sañoon, partie bii nag n'est pas réservé pour xale yi, mais juste cadeau gi dinaa ko xaw a gën a rafetal daal." Omar ne ko: "Su ma sañoon daal, affaire bi daal da nga ma koy ñamal tey pour benn yoon kese, dama ko ñam man daal tey, loolu kese laa bëgg. Boo ma ñamalee affaire bi daal benn yoon kottu kottu kot, voilà, du amaat daal ba incha Allah ba suñu mariage passé." Fatou ne ko: "Loolu rek nga bëgg?" Omar ne ko: "Waaw, loolu kese laa bëgg, ñam affaire bi, loolu kottu laa bëgg." Fatou ne ko: "Xaaral ma dugg ci salle de bain bi, sangu ba set, changé yére, ñëw." Ci noonu Omar daal di sëngeem, daal di sëgg. Ci noonu nag biñ xëyee suba teel, Omar aussi daal di contacter Nabou. Néeg bi encore da ko décoré ba mu nice, teg fa ay cadeau mariage, lépp mu teg ko foofu noonu. Mu wax Nabou ne ko: "21 heures 30 na nga ñëw sama kër, daa am lu neex lu mu lay réserver." Nabou ne ko: "Ah, heure boobu de day guddi, waaye nag bëgguma faa yàgg ndax sama papa bëgguma am ak moom ak problème." Bi Nabou ñëwee, Omar aussi daal di koy accueillir, ñu commencé waxtaan. Omar ne ko: "Tey moom dama la andil ngandam maami nouvelle." Nabou ne ko: "Lan moo xew?" Omar ne ko: "Mercredi bii di ñëw dama lay takk rek." Nabou daal di kontaan, ne ko: "Lan? Ay yow, sérieusement?" Mu ne ko: "Waaw, mercredi bii di ñëw dama lay takk." Nabou daal di kontaan, daal di excité wu, di tëb di daanu. Ci noonu Omar daal di génnee robe mariage bi, wan ko Nabou, ne ko: "Robe bi moom laa la jëndal." Nabou aussi daal di kontaan bi bëgg a dee, kontaan bay jooy, bay génnee rongoñ, ndax moom mësutoon yaakaar ne que Omar dina ko takk, mësutoon yaakaar ne que ëllëg dina nekk jabaru Omar, sincèrement parler. Omar aussi daal di génne benn téléphone bu cher, may ko Nabou, ne ko: "Téléphone bi aussi moom moo nekk sa premier cadeau."
Nabou daal di kontaan moom tamit di ko remercier. Léegi ci noonu ñoom ñaar aussi ñuy continuer di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan. Léegi nag Omar ne ko: "Ah Nabou, man de tey daal lu ma la bëggoon ñaan." Nabou ne ko: "Tey kay yow lépp loo ma ñaan rek man dinaa la ko may. Yow koy Omar moom vraiment tey moom sama xol dafa sedd. Tey moom def nga fi góor mercredi bii nga may teg, loolu moom su ma ko xalaatee sax sama xol day neex." Omar ne ko: "Voilà, gis nga nag sa xol lu mu neexee nii, man tamit noonu laa bëgg nga neexale sama xol ci guddi gii nii." Nabou ne ko: "Yow kay loo bëgg rek wax ma." Omar ne ko: "Man de su ma sañoon affaire bi dama koy ñamal quoi, dama koy ñamal pour ma mën a am expérience quoi, nga xam ne buñ mariagé man ak yow loolu du am benn problème. Man daal su ma sañoon Nabou, affaire bi danga ma koy ñamal wala nga won ma ko rek, boo ma ko mënut ñamal sax won ma ko rek ma xool." Nabou ne ko: "Yow ban affaire ngay wax noonu?" Omar ne ko: "Waa xanaa affaire bi ofa wan ma ko yow tamit nag ma xool ko, wala nga ñamal ma ko yooyu noonu nag." Nabou ne ko: "Xalaatuma ko sax." Mu ne ko: "Omar yow est-ce que ça va? Omar yow est-ce que nit nga? Yow man ak yow dañuy génn, takkoo ma, da ngay xaar ba li ngay wax am. Incha Allah bu fekkente ne mercredi biir ñëw da nga may takk, su boobaa dinaa nekk sa soxna, bu boobaa lu la neex nga def. Waaye man xalaatuma jël sama bopp di la ko jox te yow nekk goo sama jëkkër. Bëgg naa la lool nag, sincèrement parler bëgg naa la lool nag, waaye loolu moom xalaatuma ko, ndax man dama am ay parents te bëgguma leen toroxal benn yoon, dama leen bëgg a sagal, ndax sama yaay ci loolu laa ko xamee. Xalaatuma ko. Bu fekkee ne bëgg nga leneen, bëgg nga leneen, d'accord, waaye nag loolu moom xalaatuma ko. Loolu moom incha Allah boo ma takkee kese, xalaatuma jël sama bopp di ko jox góor te nekkul sama jëkkër, xalaatuma ko sax, loolu xalaatuma ko." Ci noonu nag Fatou kii kay Nabou daal di commencé mer. Omar di insister, Omar nag booy Nabou bul def la yow tamit nag, xoolal benn yoon rek, waaye léegi wan na ko, wan ma ko rek, ba ma ko wanee rek su ma xoolee rek bàyyi. Nabou ne ko: "Omar, bu fekkente ne loolu moo tax nga ne danga may dikk mariage nii, kon bu yow mariage bi dañ ko bàyyi, ndax loolu xalaatuma ko, doo ko gis doo ko wan, te bu ma ñaan loolu noonu, boo may ñaan ñaan ma leneen, waaye loolu moom génn ci sa xel, tant que takkoo ma ba nekk sama jëkkër loolu doo ci am accès. Maa ngi jégalu bu baax nag, sincèrement parler." Omar aussi daal di sëngeem. Bi mu sëngeemee ni maa ngi soog comprendre lan moo tax sama xarit ne ma plan bii boo ko defee yow après di nga choisir. Neexul ba neexul, waaye Nabou mii mooy jigéen dëgg, Nabou mii mooy jabar dëgg, Nabou mii mooy ki nga xam ne moom laa doon wër, ndax mbëggeel ak confiance ñoo ànd. Nabou mii daf maa xeeñ boppam, ndax la ndax nekkuma jëkkëram, dafa téye boppam ba heure bu ko Yàlla may borom kër. Waaye kii nga xam ne mooy Fatou pare woon na pour jox ma boppam, pare woon na pour jox ma boppam, te man nekkuma daraam du ab simple faram. Neexu ba neexul, waaye sama xarit lu mu wax dëgg la, Nabou mii moom lay takk. Exactement noonu la Omar daal di def, daa dem ci papaam ne ko: "Papa." Baayam ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Man Nabou lay takk, Nabou laa bëgg comme jabar, moom lay takk comme soxna." Papaam ne ko: "Amul benn problème, comme que léegi choisir nga, suba incha Allah bu ñu xëyee ngoon dinaa ànd ak say nijaay dem ñaani la soxna." Ci noonu nag Nabou bi mu ñibbee aussi daal di kontaan, wax ko yaayam ne ko copain bi mu doon laqatu doon génnal nee na da koy takk si, te nee na dina ko ñaan si. Yaayam aussi daal di kontaan. Bi yaayam kontaanee dem woo papaay Nabou, ñu daal di toog daal di waxtaan waxtaanu kilifa. Bàyyi Nabou aussi ne: "Ah loolu kay amul problème, comme nga xale bu góor bi moom nekk na jantal, nekk na góor dëgg, kër yi day ñaan si sama doom, loolu du benn problème." Ndax aussi Omar ca koñ ba la dëkk, paa bi xam na ko bu baax. Fatou aussi kontaan dem ci yaayam annoncé ko nouvelle bi kenn ne ko Omar da koy takk mercredi bii di ñëw. Yaayam kontaan, Fatou aussi daal di kontaan. Ci noonu aussi yaayam, yaay Fatou, dem wax papaay Fatou aussi que ni ko Omar nee na kat finalement day takk suñu doom ji mercredi bii di ñëw. Baayam aussi daal di kontaan. Fatou nag daal di contacter xaritam yëpp, kenn ku nekk ñi mu vocal leen, ñi mu message leen, mu di statut que ni mercredi bii di ñëw jouram la, bu kenn takk moom moom la ñuy takk. Comprendre ngeen de, mu nekk ci ngandum maami préparation. Waaye yaayam comme que moom nee na ba léegi gisagul ay mbokk Omar ñëw ñaan si, Moom mënagul confirmer dara, mënagu ko yëgal ay xaritam ak genre yooyu, patati patata. Ci noonu nag mariage bi nekk ñaari nit doon ko préparé. Fatou moo ngi doon préparé ak lépp lu mu mënam ci côté am, Nabou aussi moo ngi préparé ak lépp lu mu mën ci côté am. Waaye mercredi soriwatul. Léegi nag ci diggante bi Omar dafa jëloon décision ñëw nag waxtaan sérieusement ak Fatou. Bi mu ñëwee, Fatou daal di koy dalal, muy toog di waxtaan ak moom. Omar daal di tayal, mu ne ko: Fatou, man de maa la waxoon que ni dama lay takk mercredi bii di ñëw, waaye de mariage bi dama koy mujj annulé ndax vraiment pare guma. Mais avant Omar di jeexal, gis na Fatou bëtam yaay ngi, bëtam yi ñoo ngi génnee rongoñ, bët yi ñoo ngi xulleeku. Ndeysaan, ndeysaan, Omar nag yaram bi da commencé daw, xol bi fees. Waaye mu ne ko pour defal ko, mu ne ko dinaa ko reporter ci mercredi bi, waaye mercredi prochain laa koy def. Fatou daal di nokkiwaat ne alhamdulillah, ay man tiitoon naa sax di. Waaye Omar bañoon na ko annoncé nouvelle bi, doomu jàmbur ji crise ci kawam, wala mu xëm fi, wala mu cardiaque fi nag benn yoon, Fatou jaaree fa dee. Ah, ci noonu nag Fatou ne ko loolu koy amul problème, mercredi tey, mercredi bii di ñëw ak bu ci topp yëpp benn la. Comme que yow actuellement nii des ngaa pare, jël sa temps, loolu amul benn problème. Fatou aussi wax xaritam yëpp que ne mariage am bi dañ ko reporté ba prochaine mercredi, ba xarit yëpp d'accord ci loolu. Waaye am na benn problème, ndax mariage bi malgré dañ ko annulé ci Fatou, waaye annulé wuñu ko ci Nabou. Donc gars yi ñoo ngi préparé bel et bien mercredi bii di ñëw. Ci noonu nag Nabou aussi génn di ko yëgal xaritam yeeg, yëgal ko magam yeeg, genre ñooñu pour ñu préparer ko. Mbokk Omar yi ñëw nañ ko ñoom Nabou ñaati soxna ba gars yi nangu que mercredi dinañ ko maye. Buy dem di dem di dem bañ na suba la mercredi nag, bañ na suba la mercredi, tey la mardi, suba la mercredi. Mardi bi ci guddi gi gars yi dañu dugal ay mbana, ay cin, ay chaise que ñoom Omar. Léegi nag mu amoon benn xaritu Nabou bu fa jaaroon. Bi fa jaaree loolu daal di koy jaaxal, mu ne waaw, kër ñu Omar lan moo fa war a xew? Gis naa gars yi dugal ay mbana, ay chaise ak ay cin, te Fatou newoon na ma que mariage am bi dañ ko reporté ba mercredi prochain. Xanaa ne doon na ma ne mariage bi moom la ñuy préparé nii te jour bi xaajut bay ñëw. Ci noonu nag xarit bi bi muy dem ba ci kanam mu gis benn xale, mu woo ko. Bi xale bi ñëwee, xaritu Fatou bi ne ko waaye yow xale bi, la ma xew fii nii ci ba gars yi dugal ay mbana ak ay chaise? Xale bi ne ko Omar de mooy takk suba jabar. Xaritu Fatou bi ne ko jabar kan la takk? Xale bi ne ko dafa am benn xale bu jigéen ku muy takk ku ñu wax Nabu, moom moo dëkk ci kër gee ne boo tourné ni kër nga njëkk jot Nabu moom te mu xaw a njool, kooku la takk. Xaritam bi ne laa ilaha illallah, déedéet, lii kay nekkul dëgg, lii nekkul dëgg, xaaral ma daw léegi dem xool sama copine, moom dina ma tegal lu gën a leer. Xaritam boobu nag ci la waaxu woon nag dëgg ay tànkam nag ci guddi gi de dem ko ñoom Fatou. Bi mu eggee, Fatou aussi daal di koy dalal, ñu toog di waxtaan. Waaye moom xaritam bi dafa am lu ko jaaxal, ndax gis na Fatou moo ngi kontaan, moo ngi lekk di sant di heureuse. Ba ci yàgg xaritam bi ne ko waaye yow la moo xew ko ñoom Omar ba ma romb gis gars yi dugal ay chaise, ay cin ak ay mbana? Fatou ne ko ah, que ñoom Omar la ma fa war a xew? Ah, kon dama yëguma ko, xanaa kon dañoo am tour de famille wala lan moo xew? Xaritam bi ne ko ah, yow Omar waxu la dara, waxu la dara kat seen kër da am lu fa war a xew, genre ngénte wala genre yooyu noonu. Fatou ne man de Omar waxuma dara tamit, bu fekkente ne seen kër daa am lu fa xew kon lan la war a nekk? Xanaa kon ay tour de famille lay nekk wala anniversaire? Ah, man de waxuma dara. Xaritam bi ne ah, ci biir xelam nag, ci biir xelam mu ne ah, waa lii lan la mën nekkee? Naka la Omar mën a takkee beneen jigéen koo xam ne Fatou mi yëgu ko? Ak Omar mi est-ce que toog na ak Fatou waxtaan? Man de lii man ndey man du nekkul sama gémmiñ lay génnee, lii moom nekkul sama gémmiñ lay génnee mukk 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 mukk. Ci la ndey nag ne ah, waa kon baax na, léegi yow Omar jéemal waxtaan ak moom mu expliquer la, ndax vraiment ay mbana yi ma gis sa kër ga fee Am na lu fay xew. Fatou te aussi ci la jëloon message am bi, envoyé message Omar, waaye Omar tontuwul ko. Woo ko téléphone, waaye téléphone bi dafa fay. Bañ xëyee suba teel nag, ah, affaire yi commencé takkarnaase ba gis ko ñoom Omar commencé naa xumb. Mais Fatou boobu temps yii sax moo ngi doon préparé benn devoir am, moom moo ngi doon préparé benn devoir am pour moom sax ku ñoom Omar ay tour de famille moo fa am, genre yooyu noonu. Léegi nag ba ngoon maama jotee, yaayam nag moom yaayu Fatou xolam bi naqari, ndax dégg na nouvelle bi, dégg na nouvelle bu baax a baax, dégg na ko ca natt ba, waaye xamul naka la koy annoncé doom ji. Fatou nag daal di nekk néegam di continuer di jàng. Ay xaritam ñëpp nag pare si sañse woon nag jëmale ko ñoom Omar, ndax Omar yëgaloon na ko ñu bëri, sincèrement parler, waaye ba léegi Fatou yëgul lu xew. Nabou nag ci la jógee salon mel ni jinne, rafet car macha Allah. Waaye ci noonu Fatou daa toog ba ci kanam rek, ba mu paree li mu jàng rek daal di génn. Bi mu génnee gis gars yi di yore ay bonbon, ay lu xew ak jaar yooyu noonu. Fatou laajte ne: "Waaye yéen, lan moo xew fee ne? Xanaa tour de famille la?" Benn xale bu jigéen bi ne ko: "Non, non, fee de daa am benn mariage bu ñu demoon noonu noonu." Fatou ne ko: "Mariage? Kan moo takk foofu jabar?" Waa ji ki ko laaj, ki muy laaj mu ne ko: "Ah, fee de Omar moo takk jabar, moo takk benn xale bu jigéen ku ñuy wax Nabou." Fatou ne: "Non, da nga may nax quoi. Ban Omar mooy takk jabar nga ne?" Mu ne ko: "Ah, xanaa Omar mel na doomu paa Kanji mooy takk jabar de." Fatou daal di sànni kaye bi. Bi mu sànnee kaye bi rek daal di nag daw. Yaayam nag ci la dawoon nag topp nag ci ginnaaw Fatou nag, na nga Fatou kaay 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 kaay. Yaayam Fatou du daw, di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, daw ñëw ba ci mariage bi, fekk Nabou ak Fatou ñoo ngi bisu lanteeg gars yi di leen photo naan bisu bisu, yéen a ma gën a xam rek. Fatou agsi ne: "Déedéet," ne: "Déedéet, kii di Omar. Omar, yow mën nga def lii? Omar, yow mën nga def lii? Omar, yow ak fi ma jaar ak yow yëpp, Omar." Omar ne teg sëngéem nag, amul lu mu wax. Nabou aussi ne teg sëngéem nag, amul lu mu wax. Ñëpp di leen déglu, ñëpp nag déglu Fatou. Fatou ne: "Omar, yaay doomu xaraam. Omar, yaay baadolo. Omar, yaa mën tas yaakaar. Omar, Omar, yow di nga may def. Omar, yow, Omar, yow ngay dem di jël beneen jigéen di ko takk. Omar, saa nga wax ma ko. Omar, Omar, ak fi ma jaar ak yow, non, damay gént. Non, lii ma gis nii ay gént la, lii ay gént la." Yaayam nag ci la ñëw ne ko: "Fatou, muñal, lii amul benn problème, Yàlla moo takkul seeba ci aras." Fatou ne: "Déet, lii mënul nekk. Kii muy gis nii nekkul Omar, soit moom day dof wala dafa nekk dépression, mais ki muy gis nii muy mariage nii nekkul Omar, nañ ko war Omar." Nekk foofu di yuuxu ci mariage ba, di yuuxu, wuy nañ ko wool Omar, nee na kii di Omar, di yuuxu, di yuuxu, nañ ko wool Omar. Waaye Omar xamul nu muy def, Nabou aussi xamul nu muy def. Ñun ñëpp ndeysaan dañoo rus, sincèrement parler, ndax li ñu ko def dafa ñaaw. Nabou kii kay Fatou nekk fa di yuuxu, di yuuxu, wala Omar, kii di Omar, kii sëy nii, kii mariage nii nekkul Omar. Non, Omar mënu tasee ni yaakaaram, Omar mënu yàqee ni àddunaam. Yaayam nag di ko dëfal, di ko dëfal, di ko dëfal. Ci noonu nag dama koy yemale fii ni, mais Omar noonu la mujj def, dafa mujj takk Nabou mu nekk comme soxnaam. Ci noonu la àndee ak Nabou nag daal dem France toog foofu noonu. Lii nag boo gisee mu am importance, dafa am benn leçon bu ñu ci bëgg jaarale. Lan moo tax Omar baa fi Fatou dem takk Nabou? Lenn kese moo tax, ndax Fatou dafa nekk un vrai femme, dafa nekk une jigéen boo xam ne dafa am dignité, am personnalité. Gis nga wax chaque jour ñu wax leen ko, gis nga jigéen amul duru awraam te da ko war a sàmm ba jour bu ko Yàlla di may jëkkër. Amul far la, amul far bi nii duré na 4 ans, duré na 10 ans, tant que takkoo ma ci far ak Yàlla suna su Muhammad, yooyu du ma ko seqante ak yow, du ma la jox sa bopp. Bañ na ko Olof Njaay nee na jigéen amul dudul boppam. Waaye nag boo bëggee lu neex góor, nga yaakaar ne boo ko joxee sa bopp da lay gën a bëgg, wala soit day tax mu gën a accélérer mariage bi, yaa ngi nax sa bopp. Te gis nga góor ñi kenn dofut. Gis nga jigéen boo xam ne dafa téye boppam réglé, kooku lañ am confiance takk nekk soxna, nga nekk soxnaam. Ndax gis nga mariage dañ ko war a segg, seggaat ko avant ñu ciy dugg, ndax nekkul benn fan, nekkul ñaari fan. Waaye Fatou erreur bi mu def mooy bi mu jëlee décision jox boppam Omar, alors que Omar nekkut jëkkëram. Waaye Nabou bi nga xam ne dafa am dignité, am classe, ak lépp lu ko Omar defal, Nangul jël boppam jox ko Omar. Ndax lan? Ndax mariage. Omar nag lii la ko xaritam bi waxoon. Lii moo nekkoon pièce bi. Histoire bi fii la yem.